Président, ñu ngi lay nuyu. Di ànd ak yow ci tiis bi nga xamante ne dal na ci monde de la lutte, muy génn àdduna Moussa Dioum. Nan nga ko yëgee ak yan témoignage nga ñu mën a defal ci Moussa?
Waaw jili, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di baalu ñëpp ak ci weeru koor gi, di am tiis ak naqar. Waaye suñu borom moom kenn du xëccoog moom, ndax programme Yàlla moom du jaas, programme doomu aadama mooy jaas. Képp fii, képp koo fi yaakaar rek wala koo fi doon dégg rek, boo àndeek nit dina la yóbbu ba ne la fii la tëdd. Donc nag ñun ñëpp kenn du fi des. Waaye nag ñun Parcelle am nañ tiis, am nañ tiis, am nañ metit ci nga xam ne mooy suñu rakk, suñu xarit, suñu àndandoo, ñu defandoo lépp nag, mu génn àdduna. Ñu koy jàll àdduna yëpp, di ko jàll axlu làmb yëpp, di ko jàll waa Parcelle yëpp, di ko jàll xarit rakkam yi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Man Moussa daan naa déggante ak moom tout le temps. Maa ngi moom ànd nañ dem États-Unis. Boo nit boo ànd ak moom tukki rek, mën ngaa seede ci moom. As gor la, nit la ku mën a wax lu baax, ku mën a def lu baax. Nit la ku yaru, nit la koo xam ne tam foo ko fekk kaf ak ree lañ ko xamee. Fexe na ba marqué empreinte ci histoire Parcelles Assainies. Fii ñu taxaw nii, ñun fii la ñu fooye, fii la ñu màggee. Mais Moussa, ci li wër 26 unités yi ak ñi fi dëkk, koo ci waxal, wallahi li muy seede ci Moussa Dioum mooy nit ku baax, mun kaf, mun ree. Donc Yàlla na ko Yàlla jéggali bàkkaaram, Yàlla xaare ko àjjana. Maag Modou Lo ba léegi ñu ngi déggante, ñoom ñu ngi ci armée li nii à l'instant même. Mu doon loo xam ni mun nañu wax ci moom ay anecdotes yu bari yu bari. Lu ñu débuté dem Pikine ànd ak Baboy, mu doonoon ndaanaan mën a bëre. Moo Eumeu Sène bu ñu daan bëree, nit ñi dañuy toog di ko seetaan. Loolu mu doon loo xam ni su ma xol fees na, mënu moo wax. Waaye li ma ciy wax rek mooy jeunesse Sénégal nañu bàyyi xel bis bi. Bis biñ lay tëral ci buntu jàkka ji, naan ku ko amaloon bor na nga wax ak diw. Li ñuy jullee mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu la ñuy jullee nit. Te bu ñu seetloo jamono ji ñu toll, mooy jeunes yi, muy njagamaar yi, muy saasumaan yi, muy jànq ji, muy jeeg ji, xale yi daal, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor tranche d'âge bi gën a baax, ñi ngi dem dem bu bari. Loolu nag dafa laaj taxaw seetlu, ñu xoolaat suñu bopp, suñu waxin ci réseaux sociaux yi, suñu doxalin, suñu defin. Te ñu ñuy roy muy Serigne Touba ak Maam El Hadj Malick ak ñeneen ñëpp ñu ñuy roy, bi ñuy def li ñuy def boobu, âge bi ñu amoon ci saayir, du ñu woon ay mag. Ay 30 ans la ñu amoon ba 35 ans. Sëñ Touba bi muy bind Masaalikul Jinaan boobu du woon mag. Maam El Hadj Malick bi muy doxal li muy doxal du woon mag. Cheikh Oumar Foutiyou bi muy dem Màkka du woon mag, def na Màkka 24 ans. Te ñooñu dañu taxawal des projets de société, kenn musu ci saagante, kenn musu ci waxante lu ñaaw, kenn musu ci defante ba seen projet de société jeex, ñu wuy ji Yàlla, dem àjjana. Donc ñun nag Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp, muy kilifa yi. Ci bis yi mel nii nag boo la ñu war a toog di def rétrospective suñu bopp, di xoolaat. Mooy ñun ñu seq ak lu làmb, yéen ñi yor caméra yi, lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci lu bon, dee leen ko dindi, dee leen fësal baax baax yi, parce que àdduna jeex na, àdduna jeex na. Bu léegi rek mun naa la tegal ay vocal yoo xam ne maam Moussa Dioum ñi ngi doon wax, mi ngi mel ni jógewu fi woon. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko ay bakkaaram. Kon ni mu ko waxee woon Baye Paul bërki dem ne ko gëj nañoo déggante, waaye maa ngi maag yow ba àjjana. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu dem àjjana. Ñi fi des Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla jéggal ko suuf, jéggal ko ay bakkaaram, oyofal suuf si kawam. Ñi ñu fa fekk tamit Yàlla jéggal leen seen i bàkkaar. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm.
Kàddu ngeen mujjee déggante yéen ñaar?
Waaw, ñun bu ñuy waxtaan, bu ñu doon waxtaan, bon, bi ñu mujjee déggante ci weeru koor lañ nekk. Lu nit di wax da nga ci wax loo xaq kaana mu ran. Ci waxu politique lañ doon wax. Mu mooy encouragé, di encouragé Amadou Ba. Matar Ba aussi déggante nañ ci par message. Moom tamit mu kii mu nax mu metti lu ko lool. Mais Moussa, lépp lu xew, comme maa ngi moom ak Baye Pël dañu am ay liens yu ñu liyee. Lépp lu am rek danañ ci diisoo, mais nitu sutura la. Boo gisee lu ci bari, nit bu ko seqeek nit, bu génnee àdduna na ko denc. Yenn yi nga xam ne dañ ko doon échanger, yenn vocal yi, yenn wax yi, nañ koy denc. Parce que loolu sutura la. Bu nit di génn àdduna ñuy uññi suturaam. Waaw, donc daal li may xamal daal, suma xarit la woon, suma nit la woon, nit ku baax la. Seen kër fii xam naa ko, sama kër xam na ko, xale yi muy àndal xam naa leen bu baax. Xam naa jomam, fitam, ñàmbaaram. Xam naa jubam, xam naa dëggoom. Yàlla na ko Yàlla fay loolu, yóbbu ko àjjana farasi. Li ma gën a marqué si moom bari na, ay anecdote la yoo xam ni yuñ dund la en tant que jeune.
Yoo xam ne tey boo ko waxee sax du bisu wax, parce que dalay dal, dana doon lu reetaanlu. Waaw, damay fàttali jour bi ñuy dem Mbapat, Modou Lo di daan Elton, di daan les deux, di dëkk Balla Gaye. Man maag métra ñu ne ko demal dëkk Balla Gaye ci babi bi nekk fii lañ ko fekk. Ñu ne dañuy dox ba kii, parce que àdduna noonu la day dox. Ñun ñu dox ba case ba pour ut oto, ñu fekk dajeeg moom ci kii bi, ci babi bi muy babi foofu. Ñu ne ko nañ dem Mbapat ba, boobu ay 1 heure du matin. Mu ne ñu soluma dàll, ay carax laay sol. Keroog Modou Lo moo summi dàll yi mu soloon bagi, jox ko ko, ñu jël carax yi. Ñu dem Mbapat ma, Modou lañu ngemb jour boobu, ñun ñëpp ñu toog, ñu naan ko jëlal diw, jël diw, mu daan ñëpp. Biñ demee ba Yàlla def gars yi ñu war a jël saaku ceeb bi, gars yi neen doo leen yóbbu saaku ceeb bi. Ñun tamit suñu xadar ak suñu trophée, ñu ne suñu xadar rek, ñu ne dañ koy jël. Gars yi dàq ji ñu nag. Biñ ñu dàq jee keroog dafa daw ba dàll yi toj. Ñu daje kaas bi fii, ma fekk ko fi mag conke sil ndeysaan. Loolu bokk na ci lu ma marqué. Beneen bi aussi, maa ngi Modou Lo, bi Modou Lo di préparer gala bi, nekk nañ ci àll, mu woo ko, mu woo Modou Lo. Boobu moom mi ngi doon moom mbër kaamil la. Boobu gala bi kenn amatu gu ci defet, waaye boobu talul boppam, mi ngi tal Modou Lo. Wallahi lu waaye wax di nga ko waxaat ëllëg. Di ko joxe ay tegtal, naa ko defal lii, demal fii, demal fii. Ñaari affaires yooyu bokk na lu ma marqué ci moom. Beneen bi tamit, bi ñu àndee voyage yi, bokk na lu ma marqué ci moom. Ci animation, ci nit la koo xam ne ku bëgg nit, nit la koo xam ku am ouverture d'esprit, nit la koo xam ne jiitalul alal àdduna. Waaw, donc Moussa Dioum daal, li mu ci mën a wax en grosso modo, waa Parcelles yëpp ñi ngi koy jàll Sénégal au nom des Parcellois. Ñoo ngi koy delloo njaal mi, di wax rek ni ñi nga xam ni ñoom ñoo ko waroon ak ñi ko doon jàppale, bu ñu fàtte yaayam, bu ñu fàtte ay frère am. Di ñaanal ñëpp jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Aatu xamante ne sa mag la, yaakaar naa démb bi ma la woowee wax téléphone sax munoo ko woon. Génn àdduna sa mag, yan témoignage nga ñu ci mën a defal?
Waa jili, dañ koy jaale waa Sénégal yëpp, di leen ko jaale yéen ñëpp, di ko jaale suñu bopp, di ko jaale waa Parcelles yëpp, comme ni ko suñu grand Xaadim waxee. Seede yi yëpp benn la te yëpp rafet na. Xaadim li muy wax, man mën naa cee seede digganteem ak moom ak digganteem ak Baye Peul, parce que amoon nañu affinité boo xamante ne ni amulu ko kenn Parcelle. Li mu doon waxtaan ak Xaadim, li mu doon waxtaan ak Baye Peul, xam naa si dara. Man nag li ma waxoon rek laay waxaat. Jóge marqué na ma te du lu may fàtte. Dafa am lu mu def si man, dafa am fu ma jëlee, dafa am fu ma yóbbu. Génn ak àddunaam tiis na ma trop te metti na ma, waaye gor génn àdduna, gor dem na, ku xam boppam dem na, ku bëgg nit dem na, ku bëggay nit dem na, ku am sutura dem na, ku bëggul kenn mer dem na. Barke alxuraan.
Génn àddunaam ci lan la la fekk?
Génn àddunaam, wallaay su ma waxee sama diggante ak Yàlla, dem 18 heures, dem 18 heures laa toog di ko waxtaanee ba ni may dem 22 heures ñu may wax ne ma gaañu na. Kon xam nga ne kooku bu ñu la nee génn àdduna du la bett. Ndax xam naa fa mu nekkoon, xam naa la ko fa yóbbu, xam naa mettit bi mu doon daj. Mais Yàlla na ko Yàlla yërëm te xëri ko àjjana.
Kan moo la gën a marqué ci moom, loo xam ne dund ngeen ko te du ko fàtte?
Loolu du jeex. Chaque jour mu def loo xamante ne nii lu may remarqué la, loo xamante ne nii bu may xool dama koy gis, su may dox dama koy doxee, su may dund dama koy dunde, parce que ak ni muy dunde ak nit ñi, man damay ànd ak moom ba mu yàgg may taxaw di ko seetlu ndax kii nit la ki ngay àndal. Ak ni muy def ak nit ñi. Bu ngeen jóge woon entraînement 21 heures, 23 heures ngeen di yegg si ci kër gi, parce que fu mu romb taxaw wax ak yow, ku mu romb taxaw wax ak yow, ku mu joteel xolam ma ko tooñ, waaye du jikkoom. Billaahi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy jaale bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax.
Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Di la jaale li nga xamante ne mooy li ñu bokk.
Maa ngi leen di delloo jaal bi. Ñu bokk ko ñun ñëpp. Moussa Dioum di sunu doom, di sunu xarit, muy ànd ak sama rakk yi, di ànd ak sama jëkkëru rakk. Mënuma wax sax ñaata at la, muy Malick Lay. Moussa Dioum, bu ñuy wax ci ay waxam tey duñ fi jóge. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na suufu Tuubaa sedd ci kaw, malaaka yërmande teeru ko. Am nañ ci yaakaar ci weeru koor bi. Barki démb rek laay wax ak moom téléphone. Sama goro bu jógee Italie, moom Moussa Dioum ba muy ñibbi, bu ñibbee Moussa Dioum paas fekkaat ko fa, muy xaritam. Mu nga tëdd ca këram ndax mënul yóbbu Moussa Dioum Touba di ko gis, muy Malick Lay.
Su Moussa Dioum di bëre, mu yóbbu ko Louga di ko berndeel ba Moussa Dioum bañ ne gannaaw suba la bëre bi, muy doog a ñibbisi. Koñ bi yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, Moussa Dioum dina la bégal. Kenn yëgul feebar, man de yëguma ko, ndax barki démb rek maa ngi wax ak moom téléphone. Man lii daf maa bett, sama bët yaa ngi ni, sama bëti biig yaa ngi ni, ba léegi nelaw ma, bopp bu métti laa àndal. Moussa Dioum daal, ci gàttal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm. Moussa Dioum, yal na suufu Touba sedd si kawam, ndax mënu maa wax, sama xol dafa fees, ndax ni Moussa Dioum mel si ñun ak ni mu mel sunu kër, ni mu mel ci sunu famille, amuñu lu dul di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, malaaka yërmande teeru ko, suufu Touba sedd si kawam. Ñu koy jaale nag askanu mbër yëpp, ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale Bécaye Mbaye. Moussa Dioum xaritam la woon, moo ko tuddee woon bras de fer, moo doon naan ku Moussa Dioum war a bëree rek doo nelaw. Ñu ngi koy jaale mbër yëpp, bàyyiwuñu kenn. Yàlla na Moussa Dioum xëppee àjjana firdawsi. Di ñaanal yaayam bii ci kaw, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Ay rakkam, yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Ñoo Moussa Dioum ñoo dëkk fii depuis xale, ñoo ko yar, xam nañ ko bu baax. Amul xuloo, du xeex, du coow. Fu mu fekkee lu ñaaw faj ko. Moussa Dioum, fu mu fekkee lu jaxasoo dina ko defar ba mu lijjanti ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm ci fi mu tëdd. Loolu laa amoon ci li may wax, ndax sama xol moo fees, mënumaa wax ci Moussa Dioum.
Mais am na loo mën a fàttaliku tuuti ci moom?
Lu ma mën a fàttaliku Moussa Dioum mooy li ma la wax rek. Man moom, fu ma ko fekk dinaa ko tooñ. Am na mbër bu ma dëkkal, ñu koy wax Jo, maa ngi dëkk Jaxaay. Saa yu ma woowee, ma ne ko ragal nga, kaay kaay ma boole laak Jo ndax ma am ci xaalis tuuti. Mu ne ma: "Yaay sama yaay, loo yow loo wax dinaa ko def." Ci gàttal, man mbirum Moussa Dioum daal yéem na ma, ndax fi may waxee Moussa Dioum téléphone ci jàmm ak fu ñu ma woowee na ma Moussa Dioum wàññeeku na, jaaxal na ma. Waaye mbirum Yàlla nag, Yàlla bu soxlaa ñëpp ay yàq, mbirum sunu borom la. Bu soxlaa rek ñun ñëpp dañuy ñàkk. Waaye ñu ngi koy ñaan moom mii Yàlla di joxe àjjanaam, Yàlla na ko tëral ci àjjana firdaws ci barke yaa Rasulullah.